Action.
Waaw, jàmbaar.
Maa ngi lay dégg de.
Waaw, maa ngi lay dégg. Saa yow yaa ngi may bëgg a saf baadoolo de. Maa yoo xam nga loolu. Yaa ngi bëgg a baadoolo, dama la koy wax nag. Eh, maay sa xarit ah, du ma la ko nëbb de, ko baadoolo nga yow. Waaw. Yow ba nga demee Sébi Xutaan ba léegi ñu jox la ci madd madd kay tàqamtiku ji, amatoo xarit, amatoo mbokk. Damaa déplacé wu nag te kër laa am, dégg li ma la wax rek. Donte sama kër amul madd kaay tàqamtiku, jaral na ma toog fa, du ma tàqamtiku, du ma.
Wax naa la ba tey, booy wax ak man bàyyi di ma joxoñ.
Dama lay joxoñ.
Man li ngay wax ni dégguma ko de.
Madd tax nga jaay sa ngor.
Man kii sama yitte. Ma ne.
Waaw, baax na.
Kii sama yitte. Yow da lii la.
Waaw, lii gis naa ko, waay dimbali ma, gis naa ko bu yàgg.
Ma ne gis nga kaay tàqamtiku gi.
Madd kaay tàqamtiku la. Maa la ko gën a xam, Casamance lañ ko defaree, fële lañ koy jaay si bi xutaan. Daanaka mi ngi bëgg a daj Sénégal sax, xanaa kay man kay maa ko faratalul woon rek.
Kon xanaa danga kaa ñam.
Mas naa ko ñam sax, waaye de ñaari doom lañ ma ci may.
Ñaari doom.
Ñaari doom lañ ma ci may.
Xam nga kii nag daaw ma ko bokk ak kenn, ndax gis nga Aminata Diouf.
Waaw.
Man dama koy woo rek mu livré ma ko à domicile.
Waaw, léegi lim la jox nga indaale ko kër ga, ndax da nga koy denc yow. Gan goo am doo ko ci jéem a teral. Lu dul di rocci par benn.
Waaye mais kii c'est individuel nag.
Individuel.
Kii pour man la, Ousseynou.
Yow ku bon nga.
Léegi xam nga nii def, kii dinaa la ko jox nga yóbbul ko madame.
Déet, di nga ñam ba pare. Du ma ko laal de.
Ma ne yow ci man du ma.
Dara jaralu ma may laal loolu, dégg nga li ma la.
Gis nga nag Ousseynou, dama lay may rek. Dama lay may rek nga téye kii yóbbul ko madame, jox ko mu ñam. Après résultat boo ko amee nga wax ma. Teel nii. Li ma ci jël sax ba daaw ma ko partagé. Individuel laa koy dund. Boo dama ne la boo ñemee nag résultat après nga woo ma wax wala bu ñu gisantee nga wax ma ko.
Dégg nga naqaree seet si de, mbaa xam nga loolu. Kii day gëmu mu yegg ci madame.
Waay waaw, kii moom yow baa doon la nag mooy yéen. Yow kon yow loo yóbbul madame? Da ngay seet, xoolal lii.
Demul ci madame laa.
Ma ne kii.
Demul ci madame.
Joxal ma ko madame.
Demul ci madame. Jox ma madd ji kaay taxamtiku ji, demul ci.
Waaye kii yow kii nit la.
Maanaam madd ji demul ci madame.
Yow ëppal nga torop. Xool ko, xool ko.
Jox ma madd ji.
Billa barki li may bëgg a wax, gis nga kii boo ko lekkee te joxoo ko madame, bu ma gisante ak yow dina met trop.
Waaw, léegi il ma yóbbu ko madame, il ma yóbbu ko madame.
Yóbbul ma. Ousseynou, bàyyi.
Dama koy tëj.
Bàyyil càkkam si ko kii.
Ba ñàkk sama tey dama koy tëj. Alma madd.
Madd kay tàqamtiku moo leen di may seen émission Référence. Madd kay tàqamtiku moo leen di may seen émission Référence. Madd kay tàqamtiku moo leen di may seen émission Référence. Madd kay tàqamtiku moo leen di may seen émission Référence. Madd kay tàqamtiku moo leen di may seen émission Référence. Madd kay tàqamtiku moo leen di may seen émission Référence. Madd kay tàqamtiku moo leen di may seen émission Référence. Madd kay tàqamtiku ci góobu neex bi moo leen di may seen émission Référence.
Internet bu Flamme TV, la chaîne des artistes, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee, di leen tatagal, jox leen seen yéeguwaay ak yéen ba ca kaw, di kontaan ci yéen lool. Tey nag ñu ñëw di leen présenter émission Référence, sol suñuy daal doxantu ba Sébikotane, ñëw seet si suñu jigéen, suñu xarit, muy jigéen ju jàmbaar, jigéen joo xamante ne góor-góorlu daan dooleem rek lañ ko xamee. Moom la ñuy dalal tey ci suñu émission Référence. Donc Aminata, ñu jox la kàddu gi nga nuyoo.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen waa Flamme TV. Maa ngi nuyu tamit mbokk internet yëpp, ku nekk sa tur ak sa sant.
Waaw Aminata, tey ñu sol suñu daal ñëw doxantu ba Sébikotane ngir waxtaan ak yow, waaye nag dama bëgg Ñu njëkkee fi nga xamante ne mooy ci sa cursus scolaire, parce que xam nañ ni jàng nga, waaye tamit ci kaw loolu gis nañ ni da nga créé waat sa petite entreprise en tant que jigéen bu fonk boppam, bu gëm boppam. Ma bëgg ñu tàmbale ci sa cursus scolaire, fan nga dalee baax?
Waaw, maa ngi lay remercier ci question bi. Waaw, man maa ngi tudd Aminata Diouf, dëkk fii Sébikotane, plus précisément quartier Kip Kip. Waaw, maa ngi jàngee fii école primaire, secondaire ak CM yëpp fii laa ko defee. Maa ngi defee primaire fii école Sébi Coxo, côté lycée bi, defee fee collège CM Sébigar, côté bële, ak tamit maa ngi defee secondaire lycée bu Sébikotane. Maa ngi jàngee tamit université bu Thiès. Bi ma amee ba pare laa dem université Thiès pour ma suivre foofu benn formation physique chimie. Waaw, si université bi UFR 7. Waaw, bi ma paree foofu nag, ren laa pare foofu am sama licence, après dem université Ziguinchor pour def foofu master chimie des matériaux. Merci.
Donc Aminata, d'après li ñu jot a dégg, donc cursus bi riche na, te tamit bon, vraiment mun nañoo wax ni intellectuel nga, waaye ci biir loolu mënoon nga topp jàng bi wala nga gis leneen wala sa xel dem ci leneen, waaye dañu gis ni dafa am foo viré te it nekk lu am solo. Ndax li tax ma naan dafa am solo moom mooy da nga xool loo xamante ni ci biir Sénégal gii lañ koy amee, nga koy transformer ci anam boo xamante ne ni mu gën a sellee, di ko jox nit ñi ñu koy consommer, di kontaan, ndax am na hygiène, te it wax dëgg Yàlla ku ko ñam di nga ñëw dolliwaat. Aminata, ma bëggoon a xam rek naka la demee ba nga xamante ni yow toog nga am idée bi, ak idée bi est-ce que ci yow la jóge wala ci keneen la jóge d'abord?
Waaw, merci beaucoup ci question bi, am na solo trop. Waaw, idée bi nag si man la jóge moom personnellement. Moom ma dikkee bi ma nekkee première année université bu Thiès, ci laa ñëw foofu comme étudiant yi bu daan soxla madd ba man mii, parce que man personnellement man dama bëgg madd trop. Ba buñ daan soxla madd rek dañ daan obligé dem ba marché paas. Temps yooyu yoonu marché dafa metti woon, ñi fa nekkoon 2018 xam nañu li may wax. Léegi nag si la ma idée bi ñëwee, ma ne pourquoi pas ma jël madd di ko jaay sama moromu étudiant yi, parce que man mii sax personnellement su ma daan soxla madd dama daan sonn. Waaw, léegi si laa ko waxee nag sama tutrice bi Awa Wade. Bi ma demee foofu, moom mu ngi dugg dëkk fii Dugaar, moom moo ma dalal. Bi ma demee foofu ma wax ko ko, ñu waxtaan si, ñu échanger si, mu ne ma ah, idée boobu de idée bu baax la. Ma ne ko ndax nit mës na ko fee def bi ko yow yaa ma fi jiitu, moo tax ma lay laaj. Mu ne ma loolu kenn mës ko fee def, gëm naa ne boo ko fi defee dina dox. Ci laa ñëwee nag waxtaan ak suñu waa chambre. Année boobu noonu maa ngi woon chambre 7, ma waxtaan ak suñu waa chambre, nii lañ commencé affaire bi si biir campus bi. Noonu lañ ko commencé. Ma laaj tamit financement sama tonton, sama rakk yaay yi, sama magu yaay ñoom ñoo ma si jàppale ba dugg si tey.
D'accord, réponse yi ñu apporté leer na. Maintenant, est-ce que début bi ci biir campus bi en tant que étudiante ak say moroomu étudiant ci biir nga xam ni jàng moo leen fa yóbbu, nga ñëw bëgg a def sa petit commerce, ñoom ñi nga xamante ne ñoom nga bokkaloon campus bi ba ci ñi nga bokkaloon chambre, nan la ñu gisee woon idée boobu?
Waaw, premièrement ñoom dañ koo rafetlu. Bi ma leen ko waxee, ñoom dañ koo rafetlu, ñu jàppale ma si nag, dañ ma si jàppale moom, macha Allah. Premièrement man nekk woon première étudiante boo xamante ne moom mooy def koom-koom si biir campus bi. Am na ñeneen ñu doon def koom-koom foofu noonu. Moo tax nag ñoom bi ma leen ko waxee, ñoom tamit ñu yokk ma si xalaat, après ñu rénové affaire bi, bañ a def comme ñëpp daal. Waaw, ñoom tamit jàppale nañ ma si tamit. Ba début bi tamit difficile woon na, parce que dangay dem midi 8 heures nga dem def cours, nga ñëwaat midi, heure diggante midi ak 14 heures, heure boobu lañ doon jaay. Ak bu ma gontoo ba ma wàccaat 18 heures, même bu ma fa nekkul sax, kenn ñëw bëgg jënd, ñoom ñooy jóg ñu jaay.
Mais aussi est-ce que yaa ngi ci doon gis sa bopp?
Waaw.
Comme recette, revenu bi nga ci doon am?
Waaw, maa ngi ci doon sant Yàlla daal.
Alhamdulilah. Donc année yi di passé nga gën cee nekk te bàyyiwuloo.
Waaw.
Ba tey jii nii yaakaar naa ni mun nañoo wax alhamdulilah. Kon loolu sant Yàlla la. Est-ce que commande yi wala est-ce que mun naa xam say commande, maanaam fi muy jóge, maanaam ñii ñëw def si commande, Fan la ñu gën a basé wu? Est-ce que fii Dakar la wala Ziguinchor wala fan?
Non, xam nga université moom dox daje la. Ku nekk day rek jógee ci région bu nekk. Man étudiants yi ñooy sama premier client. À part étudiants yi, parce que université Thiès laa commencé, université Thiès laa mën a waxtaanee. À part instant yi nii fi mu toll nii, au niveau de l'université de Thiès, étudiants yi ñooy sama premier client. Topp si yenn professeurs yi ak ñi nekk assistant yi, ñi nekk si bureau yi. Concernant ñun suñu UFR ak beneen UFR bi, parce que université Thiès, si biir université bi instant yi ñaari UFR kese ñoo fa nekk, à savoir UFR 7 ak UFR 7. Seen bureau yi, assistant yi ak ñëpp, macha Allah, ñëpp moom dañuy jënd moom. Damay xëy dem si bureau yi, jaay madame yi, jaay monsieur yi, ñoom ñëpp, macha Allah.
D'accord. Ñu bëggoon xam aussi produit bi fan lay jógee ci biir Sénégal.
Si biir Sénégal, des fois comme Made bi dooree commencé nii, Made Sénégal du ñor, Made Mali mooy ñor. Da ngay njëkk ut fournisseur foofu ba pare mu ñëw. Am na tamit Made ko Sénégal bu commencé, bu Kolda bi mooy njëkk ñëw ba bu Ziguinchor bi dooree ñëw. Yooyu yëpp tamit dama koy jëlee Mali en quelque sorte.
Voilà, donc am nga ay en quelque sorte ay partenaires yi nga xamante ne ñoom ñoo lay fournir.
Waaw.
Est-ce que yow yaay jug dem jëli ji produit bi, wala ñoom mën nañ la ko indi ba sa kër?
Non, man maay jug dem jëli ko. Des fois ma commandé syndicat, des syndicat bu Dakar. Des fois tamit ma commandé Thiès. Thiès tamit marché kii, marché bu Thiès am naa fa ay fournisseurs. Damay dem jël Jakarta mu dem jëli li ma ko, wala man ma loué taxi. Su fekkee man maa demal sama bopp, damay loué taxi dem xool, parce que man tamit damay bëgg di jaay qualité. Looloo tax ñëpp nekk samay client, parce que damay bëgg li may jaay mu nekk qualité. Man du ma jaay chaque jour ma wax leen ko, man du ma jaay quantité, qualité laay jaay. Du coup damay xool madd bi, bu fekkee dafa ñaaw, jour boobu damay bàyyi, le lendemain du ma jaay. Étudiants yi bu ñu ma laajtee, ñu ne yow lu tax ñëw si woo ci jaay madd, ma naa leen parce que madd bi ñu ma jaay démb dafa baaxul, loolu moo tax. Waaw, parce que man tamit bëgguma yàq sama marché. Damay ñëw xool madd bi bu baax, bu baaxee ma soit ma dem université ba, soit ma ñibbi suñu kër. Jakarta indil ma ko, wala ma dugg si taxi ma indi ko.
D'accord.
Su may xëy tamit defaat noonu, jël taxi dem université ba jaay.
D'accord. Bi ñu ñëwee xool nañu table bi, vraiment mu riche. Ensuite gis nañu pot yi, ku ko xool xam ne am na hygiène. En même temps gis nañu liñ ci taf. Yow naka ngay def ba am pot bi, en même temps logo bi, naka ngay def ba am ko?
Premièrement pot bi dama koy jënd ci boutique yi. Am na yenn boutique yoo xam ne grande surface yi, foofu noonu nga koy amee, parce que pot yi importé la, defaree wuñ ko fii, pot importé la, Inde lay jógee. Waaw, dañ ko stériliser ba, mais teewul man su ma ko commandé ba pare, su ma ñëwee dama koy stériliser waat. Concernant logo bi ak lii nii design bi, sama benn infographe moom ko defal, Amadou Seck, moom tamit sama tuteur yi université Thiès la bokk.
Donc ñu ngi koy Ñu ngi koy nuyu de passage.
Macha Allah. De passage, moom dafa jàpp si combat bi trop.
Vraiment.
Waaw, Amadou Seck moom moo ko defal, après ma tiré ko mu jeex, après ma taf.
Émission ak sa doom muy Aminata Diouf, di jigéen ju mën góor, di jigéen joo xamante ne nii dafay yëngu ci secteur informel, di yëngu ci entrepreneuriat, di jéemal boppam ginnaaw njàng mi nga xamante ne nii ci la nekk. Yàlla dogal mu sori ci lool ba tax tey jii ñu seet si ko, ndax femme modèle la te émission bi référence la tudd. Lan nga ñu mën a wax ci Aminata mi nga xamante ni mooy sa doom tey?
Alhamdulilahi rabil alamin, bismillahi rahmaani rahim. Maa leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm, di yegg bu baax déplacement bi nga xam ne def ngeen ko, jóge Dakar ñëw ba fii Sébikotane seet si Aminata. Aminata di sama doom. Bala ma koy gërëm, gërëm yaayam, sant yaayam ak képp koo xam ne da nga nekk waajur ci moom. Aussi ñaanal ko bu baax a baax ci li nga xam ne moo koy def, ndaxte nit dangay am xalaat, parce que yoon boobu sax ñi ko jot a dégg dañu ne fa ma arrêté foofu la déparé, ndaxte nit ak lépp loo nekk di ko def danga ci am xalaat, parce que waroo xaar ba nga jàng ba pare ngay soog a xalaat. Ci sa biir jàng ci nga war a xalaat. Donc Aminata, ah, maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla lafal ko cat. Et produit bi nga xam ne moo koy defar it, Yàlla may ko ci lu kawe njortam, ndaxte nit ki lépp looy def am na foo xam ne foofu la sa xalaat yem.
Mais la ca gannaaw nag, Yàlla moo ko yor. Bon nag, ñu ngi ko ci ñaanal réussite bu baax a baax a baax. Ñu ngi ñaan Yàlla produit bi nga xam ne moo ngi koy def, muy purement et durement produit sénégalais, raxul dara. Madd moom, képp ku ko wax rek wax nga Sénégal. Waaw, xanaa Mali bi nga xam ne dañ ko ciy dolli. Waaw, waaye comme
Nekk jigéen ci réew mi wala ngay góor, émission bi dana la seet si. Tey nag ñu bàyyee ko Dakar, ñëw fii Sébi, toog waxtaan ak moom. Lan nga ñu mën a indil ci ay seede ak Pastef goo xam ne xam nga ko ci Aminata Diouf?
Ami de, bi mu commencé kii affaire am yi ba tey, da cee nangoo sonn, nangu na kii, nangu na sonn ci ba kii defaram yi. Yàgg naa kii bi mu nekkee fii Thiès it, da daan defar fii madda yi ba mu dem foofu nag. Bi mu ñëwee nag, indaale ay bokalam yi nag di kii. Ma ne ko: "Ah, nanga ci góorgóorlu rek, boo ci góorgóorlu xëy na nga am ci njëriñ, parce que liggéey boo gis danga cee mën a góorgóorlu rek, boo ci góorgóorlu nga am ci njëriñ pour ëllëg. Te toog nii te doo def dara baaxul ci xale, ci jigéen, parce que jigéen léegi dañuy lu ne la ñuy def léegi, lu ne. Na nga bañ a def lu bon rek, waaye lu baax boo koy def, njëriñ li mën na tey fekk.
Yaay, kan nga gis ni moom la Aminata donnu ci askan wi ci wàllu jom ak ñeme liggéey? Kan la ci donnu dëgg-dëgg?
Xanaa yaayam. Yaayam de, bi mu nekkee xale bu tuuti ba mu commencé ànd ak man di sonn, yàgg na. Booba xale bu tuuti la. Bi Ami juddoo it, mel ni ci tànkam la jaar. Mu ngo am kay nangu naa sonn ci lu ne, yëngatu ci lu ne.
Ñu bàyyi la nga ñaanal ko rek.
Ah, toujours maa ngi leen di ñaanal de. Maa ngi ñaan bi kay, maa ngi ko dale ci yaayam ba muy ànd ak man, booba xale bu tuuti, ñuy béy tool. Bu ñu masaan a ànd it, mu di ma rooseel tamaate. Yaayam yàgg naan yëngatu de, xanaa Yàllaa ko defal jàmm rek, mu dem ba Arabie Saoudite. Man de toujours maa ngi leen di ñaanal.
Jërëjëf, jërëjëf yaay. Ñu ko sut ci ay at mën a roy ci moom ngir am jom ak fulla. Lan nga ñu mën a indil ci ay kàddu yu seede jëm ci Aminata?
Waaw, sant Yàlla. Ami ku am jom la, ku nangoo liggéey, ku nangoo topp ndigal. Mooy li yaayam wax sànq rek. Ami bëgg na lépp loo xam ne da koy jëmale kanam wala jëmale nit ñi kanam, da ciy bëgg a dugg. Bu ko jëmalul kanam, mu dellu gannaaw. Te Ami royukaay la comme yaayam nu muy royee yaayam, parce que yaayam, mën naa wax ne fii kër gi, fii kër daara la. Te Ami yaayam bàyyiwu ko noonu, waxtuma la papa mi. Sànq na maa ngi koy wax papa, maa ngi koy chaque at màggal bu jotee, am na ni ngay def ak say doom yi fii, ba am na ni nga leen di taxawoo. Kon loolu yal na Yàlla yokk gudd fan, bàyyi fi njaboot bi. Ami, maa ngi koy ñaanal Yàlla, li gën ci moom Yàlla ko Yàlla defal.
Jërëjëf.
Li gën.
Tonton, ñu ngi lay ziar.
Ça va, na ngeen def?
Yow yaay nijaayu Aminata Diouf.
Waaw.
Du ñàkk ay kàddu yoo xamante ne nii kàddu yu ñaax la, waaye kàddu yu féddali sa seen jàppale la jëm ci seen jarbaat, seen doom Aminata mi nga xam ne moom la ñu fekk si tey jii fii ci Sébikotane ci suñu émission référence, ñun waa Flamme TV. Ginnaaw ba nga nuyoo, ñu bàyyi la nga dugg ci waxtaan bi.
Waaw, ça va, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Man maa topp ci yaayam, man Oumar Diouf laa tudd. Xanaa di ko encourager rek ci lu muy def. D'ailleurs bi mu ñëwee rek, automatiquement sax bi ñu présenté sax, c'est ma femme d'ailleurs qui m'a appelé, mu ne ma dama bëgg ci madd yi Ami di defar, gis naa ko mu koy publicité quoi. Bon, ci laa jëndee. Après bi may dem mooy yóbbaale ko. Mais nag bon, comme c'est une jeune fille boo xamante ne moom mu ngi yëngatu ci loolu, ñun mënuñu dara lu dul di ko jàppale à tout moment. Lu mu soobu rek, bon, ñu encouragé ko ci, jàppale ko suñu kéemtalaay kàttan, parce que tamit xale bu tolloo fenn fi am benn ambition bi rek, Man loo def dara lu dul jàppale ko ci, di ko ci encourager.
Et qu'est-ce que ça vous fait que Aminata choisir li nga xam ne mooy made in Sénégal, choisir li nga xam ne moom mooy fruit bu cosaanoo biir Sénégal?
Waaw, loolu moom Loolu moom di ci kontaan lu bare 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 bare, parce que c'est des fruits yoo xamante ne maanaam tey ñun Sénégal, Yàlla daf ñu defal loo xam ne on ne doit pas envier les autres pays.
Bëgg ci def projet.
Man damay génn dem ci yeneen dëkk yi. Moi, tout récemment, j'étais dans une région boo xamante ne y a toutes sortes de plantes yoo xamante ne même sur le plan médical am na lu ñu mën a apporter. Donc bu ma gisee une jeune fille boo xamante ne mu ngi yëngatu ci wàllu fruit boo xamante ne nit ñi, c'est très consommé aussi au Sénégal, madd, période madd moom bu jotee moom macha Allah. Donc bu ñu gisee une jeune fille boo xam ne mu ngi ci yëngatu, bëgg di ko defar ba mu gën a performant, di ko jaay fii, pourquoi pas ëllëg si biir ñu boole ko ay nit ñu koy génnee di ko yóbbu bitim réew di ko jaay, comme ça se fait dans les autres produits.
Et qu'est-ce que tu en penses tey jii bu fekkente ne bëggoon na créer une entreprise boo xam ne du liggéey lenn lu dul madd, par rapport ak njaay mi, par rapport ak consommation bi, par rapport ak conservation bi surtout, nga xam ne période madd sax dafay mën a wees ba at mi del si ñuy mun di lekk madd ci benn pot?
Léegi si nag du ci madd bi rek sax, même ci mango bi sax loolu mën na nekk. Même ci mango bi loolu mën na nekk, ak beneen produit, ak beneen produit. Donc ça peut se faire. Donc madd bi, boo demee dans la zone où je suis, côté Jandeer yooyu, ñoom ñu ngi ci yëngatu. Moom ci côté madd bi la yëngatu. Donc mënuñu dara lu dul encourager ko ci, jàppale ko ci lépp lu mu laaj rek, ñun moom ñu taxaw ci quoi.
Jërëjëf tonton, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Merci.